Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey amul fu mission am àggul. Waaw, mbooloo missionnaire yi ñëw ci ginnaawam yépp, nga xam ne ay wali Yàlla la ñuy doon, kenn ku ca nekk mission ba muy dox, boo ko seetee ba ci biir, ci biir mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy delloo. Waaw, te lañ koy delloo ba ci côté xaqiqa nag ak ba ci côté sharia yépp, ci mission ba lañ koy delloo. Waaw, ndax ba ca côté xaqiqa mag ñi ñoo ko tijj. Imam Xazali tijji na ca lam ca war a tijji, Imam Junaydi tijji na ca lam ca war a tijji, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani tijji na ca lam ca war a tijji. Waaw, kenn ku ca nekk tijji nga ca benn parenthèse bu am solo. Waaye ñoom ku ci nekk rek tijji nga, tijji ak yéene. Waaw, seen wax yépp Muhammad la woon. Waaw, seen wax yépp Muhammad la woon. Waaw, Imam Xazali wax na ko. Waaw, bi ñu ko laajee ni ko dañ la gis ci benn milice boo xam ni niñ leen xame ñoom ci ay atrocité rek la ñuy def. Imam Xazali kat, muy benn milice boo xam ni niñ leen xamee ay atrocité rek la ñuy def, ñuy romb ñu seen ci Imam Xazali, mbokk yi ni du moom kay. Ñu xool, ñu ni moom la. Ñu ni waaw, moom lu mu wut seen biir? Ñu ne ah, bu ngeen ko gisee laaj leen ko. Ñu gis ko ko, ñu laaj ko ko, mu ni waaw, dama gis ñoom ni ñuy def, ma bëgg xam ñoom ban xel la Yàlla def ci ñoom ba ñu àttan def lii. Te comme xaw ma loolu, ma ne naa dem ci ñoom jàng ko. Waaw, mu ni jàng naa ko ba mokkal naa ko, xam naa li tax ñuy def lii ñuy def, dellu nekkaat ci la mu nekk. Waaw, waaye moom loolu dafa am éducation spirituelle, loolu dafa am éducation de base, moo tax mu mën jóge ci ëttam dem ca ëttu jàmbur, xool fa lam fay xool te du yàq dara ci pas-pasam. Waaw, mais keneen ku ko essayé, soo amul éducation bi mu am, boo moytuwul ñooñu détourné. Waaw, parce que éducation de base rek moo am solo. Waaw, éducation de base dong moo am solo. Waaw, te éducation de base nag ci jamono ji la ëppeeti solo, ku nekk war na ko wut. Waaw, ndax lu am solo la ci nit. Waaw, lu am solo la ci nit, ku nekk war na ko wut, éducation de base. Waaw, te nag parent bi moo ko mën a wutal njabootam. Waaw, mag ñi nag njaboot ñoom ci ñaar lañ daan liggéey. Dañuy liggéey ci teggin, muy yar ko, waaye liggéey itam ci yar ko ci côté mystique. Waaw, côté mystique dañ ci daan yar seen njaboot. Du dañ koy takk, du dañ koy def leneen, waaye dañuy jàng ci moom ay baatu Alxuraan yoo xam ne buñ ko jàngee ci nit, Yàlla mën na def mu jub. Waaw, te baatu Alxuraan yooyu am na ñoom dañu koy jàng ci seen boppi njaboot, ëf ko ci, nga xam ne bu bëggoon dëng sax Yàlla mën na ko jubal. Waaw, ndax dañu yëgoon ni ngànnaay la, te jamono dina toll foo xam ni daf koy laaj. Waaw, moo tax bi ko jamono laajee rek ñu ni ci aaxiru zaman la ko gën a ti laaj, ndax léegi ñëpp a soxla lool. Waaw, léegi ñëpp ñoo soxla lool. Waaw, kenn ku ci nekk soxla nga ko, ndax kenn ku ne xam nga léegi ni jamono di doxe. Waaw, kenn ku nekk xam nga léegi ni jamono di doxe, xam nga li yonent bi daan jàngale, xam nga léegi fu nu toll ci wàllu njàng. Waaw, moo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ni bu leen bàyyi jàng mukk, waaye nee na nag di leen jàng ci phénomène yi. Waaw, nee na bu leen bàyyi jàng mukk, waaye di leen jàng ci phénomène yi. Phénomène bu ñëw rek analyser leen ko ngeen jàng. Waaw, am na ñu bari échec boobu la ñu am, parce que kenn mënul jàng ci phénomène yi lu dul da nga sax ci zikrullah. Waaw, kenn mënul jàng ci phénomène yi lu dul da nga sax ci zikrullah. Waaw, zikrullah moo la mën a jàngal phénomène yi lan la. Am na ñoo xam ne lu ne xam nañ ko, te li leen ko xamal yépp sorewu leen, mi ngi ci seen loxo ñu laxas muy seen kurus. Waaw, te lu nekk xam nañ ko kat. Waaw, da ngay dem ba ni xanaa lii kay du kurus rek, fekk lu nekk xam nañ. Waaw, te li leen ko xamal mi ngi ci seen loxo ñu laxas muy seen kurus. Waaw, moo tax nit lu mu yor ndigal, lu mu yor ndigal bu sell, lu mu yor ndigal bu wóor, lu mu xam rek loolu mën na ko jëriñ. Waaw, rek loolu mën na ko jëriñ. Waaye Cheikh Tijani de nee na jamono laaj na ko. Waaw, nee na jamono laaj na léegi jàng ci phénomène yi, ndax mbooloom phénomène yi nga xam ni yépp mën nañu jàngal nit, phénomène yooyu commencé na di feeñ. Sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Kon mu ni phénomène bu ci nekk ci yooyu, nee na Yàlla commencé na di ko feeñal ci jaww ji, yi mi ngi koy feeñal ci yéen. Waaw, waaye nag kenn du ko mën a interpréter lu dul nga jaare ko ci zikr. Kenn du ko mën a interpréter lu dul nga jaare ko ci zikr. Waaw, Nga jaare ko ci zikr, lu am solo la, lu am solo la. Waaw, boo ko jaaree ci zikr rek, milieu bu nekk dañ koy boole ci seen milieu.